A'uudu billahi bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Lii la ñuy tuddee al arbaun an nawawiya, maanaam lay 40 addis yoo xam ne Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf an nawawiyu moo ko taalif. Nga xam ne cee boole 40 addis yoo xam ne day wax ci njëlbeen gi sax li tax mu taalif ko def ko 40 addis. Day wax ci njëlbeen gi addis bi nga xam ne xëy na sax daayif la, maanaam taxu koo dëgër ci ni ñuy natte addis yi, waaye day wax njëriñ yu bare bari ak jagle yu bare bari ci ku fexe ba sàmmal xeetu yonante bi 40 addis ba mu bañ leen a réer. Ku leen sàmmal 40 addis lañ ci wax dafa bari, ndax am na benn nettali bu ne man xafida ala ummati arbaina xadiisan min amri diiniha baxathahu llahu yawma alqiyamati fi zumrati alfuqahaai wal ulama. Maanaam boobu nettali dane ko sàmmal sama xeet yu 40 addis yi bokk ci seen mbirum diine ba mu bañ leen a réer, bu ëllëgee bu ko yàllay dekkal da koy boole ci boroom xam-xam yu mag yi ñu dégg diine bu wér a wér. Beneen nettali ne baxathahu llahu faqihan aaliman, boobu moom mook bee sorewuñ, mooy ku sàmmal xeetu yonante bi 40 addis yu bokk ci seen diine ji di lislaam, bu ko yàlla dekkal bu ëllëgee da koy dekkal muy boroom xam-xam bu mag a mag bu dégg diine. Beneen nettali ba ne wa kuntu lahu yawmal qiyaamati shafi'an wa shahidan, maanaam ku sàmmal sama xeet yu 40 addis ci seen mbirum diine ji, bu bis pencee maa lay ramm te maa lay seere. Am na nettali boo xam ne bu Ibnu Mas'ud la, bi ñu weesu moom bu Abu Darda la, waaye bu Ibnu Mas'ud moom daa wax ne qiila lahu udxul min ay abwaabil jannati shi'ta, maanaam ku def loolu bu ëllëgee dañ lay wax ne la duggal àjjana te bunt bu la soob ngay duggee. Am na nettali boo xam ne bu Ibnu Omar la, moom da koo daaneele kutiba fi zumratil ulamaa'i wa hushira fi zumrati shuhadaa'i. Maanaam nettali boobu daa wax ne ku def loolu su ëllëgee dañu lay bind boole la ci boroom xam-xam yu baax yu mag yi. Booy dekk itam da ngay amee garaatu ku dee ci jihaar, maanaam ku joxe deretam ci yoonu yàlla. Kon gis nga addis boobu ni mu baree ay nettali, waaye teewul lépp nag wattafaqal xuffaazu ala annahu xadiisun daifun wa in kasurat turuqu, maanaam ñi xam addis maase nañ ci ne addis boobu taxu koo dëgër, ak doonte sax bari na ay yooni yoon yu ñu ko nettalee ni ki yi ñu la nettalee. Waaye loolu tax na ñu bare bari ci boroom xam-xam yi fexe ba taalif ci seeni taalif 40 addis ngir am loolu ñu diggee ci ku def loolu. Moom mi nag moom day wax ne wa qad istaxartullaha taala fi jamhi arbaina hadisan iqtidaan bi haulaai al a'immati al a'lam wa huwaadil islaam. Maanaam gannaaw ba mu tuddee ab lim bu bari boo xam ne ku ci ne fexe nga ba taalif boo xam ne 40 addis la, dama listixaar yàlla, maanaam seet ba xam daal lu yàlla dina ma may ci listixaar ma def 40 addis ndax roy ci kilifa yu mag yooyu de. Listixaar nag niñ ko waxee woon bu dee ci sunna mooy da ngay julli ñaari rakka ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila. Boo jullee ñaari rakka yi ba noppi nag nga jàng duxaul istixaara, gannaaw nag fu yàlla jëmale sa xol rek nga jëm foofa. Ne moom defoon na listixaar nag ci roy gaa yooyu ci taalifu mel noonu. Kon listixaar ba da ko won def na ñoom. Mu ne nag waqad ittafaqa al ulamaau ala jawaasil amali bil hadiisi ad-daifi fi fadaa'il al a'maal. Mu ne boroom xam-xam yi maase nañ ci ne Bu dee ngëneeli jëf yi, maanaam jëf yu baax yi rek moom mënees na cee jàpp ci addis boo xam ne taxu ko dëgër ci nattukaay yi. Waaye nag boo demee fa ñu waxe loolu itam nag am na sartuñ cee sart ba tax nga mën a jëfe addis boobu nga xam ne taxu koo dëgër, lay tax nga mën koo jëfandikoo ci xeeti jëf yi nga xam ne jëf yi yiw rek la, am nay sart. Mu teg ci nag ne wa maha hada fa laysa atimaadi ala hada al hadith bal ala qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi l ahadisi saxiha fi l ahadisi saxiha li yuballighi shaahidu minkum al ghaib, ak wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam naddara allahu imra'an sami'a maqaalati fa waxaaha fa addaaha kama sami'aha. Waaw, nee na man kat sukkandiku ma ci addis boobu nga xam ne wax ne la li ci xew ci ak ñàkk dëgëram. Mu ne man maa ngi sukkandiku ci addis yu wér yi nga xam ne am na ca bu wax ne ki nga xam ne moo teew ci yéen na jottali ka teewut. Maanaam mel ne yonent bi daa wax ba noppi ni lii ku ko fekke na nga ko jottali ko ko fekkewut. Mu mel ne kon bu fekkee fekke woo bu mu koy wax, waaye xam nga ne moom addis bi wér na, fu wér nga ko toxale, kon war nga koo jottali ka nga xam ne moom jotul ci addis boobu. Ak wax ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yal na yàlla mëtëxal, yal na yàlla xéewal képp koo xam ne dégg nga saa wax jàpp ko te nañ ko war a jàppee ci xam akuk dégg akuk mokkal, fexe ba jottali ko ni nga xam ne moom nga ko déggee, bañ caa yokk bañ caa wàññi. Waaw, nee na loolu nag loolu moom ci addis yooyu la sukkandiku moom bay def téereem bile. Mu ne nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo taalif kenn ku ci ne 40 addis dajale ko, am na ñoo xam ne dañ koo def ci cosaani diine seen 40 yëpp, am ñu ko def ci fiq seen 40 yëpp, am ci ñoo xam ne seen 40 yëpp ci mbirum jihaad dong la aju, am ci ñoo xam ne seen 40 yëpp ci mbirum dëddu àdduna dong la aju, am ci ñoo xam ne seen 40 yëpp dañ koo jagleel xeeti teggiin ak yu demee noonu. Mu ne nag xam naa ne sax ñoom li ñu def baax na, waaye man dama bëgg boole 40 addis yoo xam ne duma ko yemale ci genn wet bàyyi genn wet, damay jéem rek mu doon 40 yoo xam ne day ëmb yooyu ma wax yépp, te benn addis bu ci nekk dana doon sukkandikuwaay bu rëy rëy ci sukkandikukaayu diine. Benn mu bokk ci addis yi nga xam ne ñu wax naa alayhi madaarul islaam, wala maanaam bokk ci addis yi wax naa alayhi madaarul islaam, maanaam sukkandikuwaayu lislaam la, maanaam daa mel ni dafa ëmb lépp. Mbaa ñu naa huwa nisful islaam, addis bu ñu wax loolu naa addis bi day genn wàllu lislaam la. Mbaa ñu naa huwa sulusul islaam, mbaa yu mel ne yooyu addis yi ñu tagg ci tagg yu rëy yooyu daal nee na yu mel noonu laa bëgg a boole indi ko fii, te muy ci ay fànn yu teqalikoo, bëgguma rek mu yem ci genn fànn dong ni ki sama gaay yi defoon. Mu ne itam dama warlu ci mboolem 40 yi may indi yëpp dañu nekk lu wér, du am benn bu doyee di mbaa dara, wér rek lay doon. Li ci ëpp sax day nekk ci saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, li ci ëpp foofu lay nekk. Saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim ñaari téere yi addis yooyu nag gannaaw bu alquran jàllee jàpp ne ñoo gën a wér ci téere yi. Saxiixu Buxaari moo gën a wér gannaaw bu jàllee bu Muslim, waaye buñ bokk addis bu ñu bokk tase ñoom ñaar nag, waaw boobu moom gannaaw alquran jàpp nañ ne moo gën a wér. Mu ne nag bu ma dee indi addis du ma wax isnaad ba, man du ma wax diw ko nettali di jële ci diw jële ci diw muy jokkaloo ba ci yonante ba, ndax loolu neen day gudd, ma bëgg rek bu ko defee ma gàttal isnaad bi, bu ko defee dana yombal njàng mi, yombal liggéey bi. Alxadiisu lii mooy xadiis ba al awal ba aji jëkk, xan amiril muminina jële ca buurub jullit ña, abi xafsin dañ koy dàkkanteel abi xafs, Omar ibnul Xattaabi te mooy Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, qaala mu ne sami'tu déggoon naa rasulallah yonente yàlla wa sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam yaqulu muy wax ne innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ci yéene ya, wa innama li kulli imri'in te naka ñeel na sépp si cam maa nawaa la mu yéene. Bu ñu nee sépp si cam mooy képp nit rek. Fa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam nga ilallaahi jëm ci yàlla wa rasuuli ak yonanteem, Fa hijratuhu kon gàddaayam ilallahi jëm na ci Yàlla wa rasuli ak yonanteem. Wa man kaanat ku nekk hijratuhu gàddaayam li duniyaa jëm ci àdduna yusibu haaju dana ko jot. Aw imra'atin wala jigéen yan ki haaju dana ko takk, fa hijratuhu kon gàddaayam ilaa ma jëm na ci la nga xam ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ci moom. Hadiis boobu mooy bi ci jëkk, moom la daaneele rawaahu imaamal muhaddisiina, maanaam ñaari ilimaan hadiis yu mag yi nga tuddoon mi al Buxaari ak al Muslim ñoo nettali hadiis boobu. Hadiis boobu daa wax ne jëf moom mi ngi takku rek ci yéene, koo xam ne yéeneem sell na jëfam daal di baax, koo xam ne yéeneem sellut jëf ji du baax. Ndax daa wax ne jëf yi mi ngi takku ci yéene yi, nit ku nekk la mu yéene rek lay am. Koo xam ne daa gàddaay ngir Yàlla yonante bi kon dana am ngërëmul Yàlla yonante bi ak seenu pay. Koo xam daa gàddaay rek ngir àdduna mbaa ngir jigéen jum bëgg a takk rek, su boobaa it loolee nga xam ne moo ko tax a gàddaay dong lay am. Loolu kon hadiis bu rëy rëy la boo xam ne ci wàllu lislaam ëmb na lu bare bari, ndax mboolem jëf yépp wane na ne mi ngi takku ci yéene. Su yéene ja sellee te rafet, jëf ja daal di sell te rëy. Bu fekkee yéene ja sellut, lu jëf ja nuru nuru rëy daal di tuuti lool ñàkk solo, mbaa mu daanu sax benn yoon. Boo demee ba ca saraaba daanoon dana ne wa haadal hadiisu warada ala sababin li annahum naqaloo anna rajulan haajara min makkata ila al madina li yatazawaja imra'atan yuqaalu laha Ummu qaysin laa yuridu bi dhalika fadilata al hijrati fa kaana yuqaalu lahu muhaajiru ummi qaysin. Daa am ko demoon rek gàddaay bàyyi ko Màkka dem Madina ndax bëgg a takk jigéen ji ñuy wax Ummu Xays. Ñu ko daan reetaan di ko tudde sax xanaa ko muhaajiru ummi Qays. Alxadiisu lii mooy hadiis ba athaani bi aji ñaareel. Xan Xomar jële nañ ci Xomar radiyallahu taala anhu aydan ba tey, qaala mu ne baynama naxnu ba nga xamee ne nun juloosun way toog lanu inda rasulillahi fa yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daata yow min jëmmi benn bis idd talaxa am ci lu may mu fenk, maanaam mu feeñ rek alayna ci nun rajulun waay shadiidu bayaadi thiyaabi ci aji tar weexaayu ay yére, shadiidu sawaadi shahri ci aji tar ñuulaayu kawar, nga xam ne laa yuraa deful gis alayhi ci moom atharu safari jeexiti tukki, wala yaarifu te du ko xam min naa ci nun ahadun kenn, xataa jalasa ba mu toog ilal nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa asnada te mu wéer rukbatayhi ñaari bëti woomam ilaa rukbatayhi jëm ci ñaari bëti woomi yonante ba, wa wadaxa te mu teg kaffayhi yaari tengam xalaa faxidayhi ci kaw yaari luppam, waxaal te mu wax ko ne ko yaa Muhammadu yow Muhammad axbir ni xibaar ma xal islaam walis lislaam. Omar dafa wax ne daa am bis nu toog fi yonante bi benn bis, benn waay ne tëll boo xam ne yére weex tàll la sol, kawar gi ñuul kukk, doo gis ci moom lenn lu wane ne fa mu jóge daa sori wala jeexit tukki daal xame ni moom daal fa mu bàyyi ko daa sori mbaa dara amu ci. Waaye ci ñun ku mel noonu kon daa mel ne fu jege la war a bàyyi ko te nun kenn xamu ko ci moom. Mu daal ñëw nag toog ci yonante bi, ñëw sukk ay bëti woom sës ci yonante bi rek, ay bëti woom mu sës ko ci bëti woom yonante bi, jël ñaari loxoom jël ñaari tengam teg ci ay luppam. Kon loolu tooginu yaru lool la, tooginu ku bëgg ko jàngal lool la. Daal di ko ne Muhammad, maa bëgg nga wax ma lan mooy lislaam. Fa xaalati wax rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko al islaamu lislaam an tashhada moo di nga seere ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla wa anna Muhammadan ak naka Muhammad rasulullahi ndawul Yàlla, wa tuqiima te ngay taxawal assalaata julli, wa tuutiya te ngay joxe azakaat asaka, wa tasooma te ngay woor ramadaan ramadaan, wa taxujja te ngay aj albayta kaaba ga in istataata nem àttan nga sabilan aw yoon ilayhi jëme ci moom. Te ne ko lu lislaam, mu ne ko lislaam day juróom yi mooy ponk yi, boo seeree ne Yàlla rek Yàlla, man mii mooma yónni, loolu benn la. Ngay taxawal julli juróom muy ñaar, ngay joxe asaka bu la waree muy ñett, ngay woor weeru ramadaan boo ci àggee te amoo ngànt muy ñeent, aj kaaba gi soo ko mënee. Xaala waaja ne yonent bi sadaqta dëggal nga, fa xajib naa nu yéemu laxoo ñeel ko, yasaluhoo dana ko laaj, wa yusaddiquhoo te mu koy dëggalal.
Waa ji ne ko wax nga dëgg, mel ne daa xamal li muy laaj ba nga xam ne ki muy laaj bu ko tontoo lu bokk te loola dana ko ne du noonu, bu ko tontee noonu mu ne ko noonu, mel ne daal kuy laaj gone ba xam li mu doon jàng mokkal na ko déet. Neen loolu nag xaw noo jaaxal mu yéem loola. Xaala waa ji waxaa yonte bi ne ko fa axbir nii kon xibaar ma xanil imaani walis gëm. Xaala mu ne ko an tu'mina moo di nga gëm billaahi ci yàlla wa malaa'ikati ak i malaakaam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak i yonanteem wal yawmi ak bis ba al aaxiri bi aji mujj. Wa tu'mina te ngay gëm bil qadari ci dogal ba xayrihi moo xam aw yiwam la wa sharrihi ak waayam. Dafa wax ne ko wax ma lan mooy gëm, mu ne ko gëm day moom ngay gëm yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téeréem yi ak yonanteem yi ak bis penc ak dogal mu juróom benn. Xaala mu neeti ko sadaqta dëggal nga. Xaala waa ji neeti ko fa axbir nii xibaar ma xanil ihsaani walis ihsaan. Xaala mu ne ko anta abuda moo di nga jaamu allah yàlla ka annaka ba mel ni ki yow taraaxu da nga ko gis. Fa in lam takun ndéem ne ko taraaxu di ko gis fa innahu naka moom yaraaka mi ngi lay gis. Mu ne ko wax ma luy lihsaan, loolu la ko mooy ñetteel bi. Mu ne ko lihsaan de mooy nga rafetal sa jaamu yàlla bu mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax koo xam ne boo ko gisul tam mi ngi lay gis, foo toll war ngaa bàyyi xel loola. Xaala waa ji ne ko fa axbir nii xibaar ma xani saaxati walis bis penc. Xaala mu ne ko mal masul déet ka ñu laaj xan xaa walis bis penc bi ax la mu muy gën a xam mina saa'ili ci aji laaj ji. Bi mu ko ne wax ma bis penc kañ lay ñëw, yonent bi ne ko man mi ngay laaj kañ la bis penc di ñëw gënuma laa xam yow muy laaj waxtu muy ñëw. Xaala mu ne ko fa axbir nii kon xibaar ma xan amaaraatiha walis ay màndargaam, ne ko kon wax ma yan mooy màndargay bis penc. Xaala mu ne ko bokk na ca an talida bu juree ak amatu jébéer rabbataha ab sangam, maanaam buñ demee ba nga xam ne jaam bu jigéen bi day jur ab sangam. Loolu nag am nañ ko tekkee ca fam ko saraa luñ ci jublu. Mu ne faqiila almuraadu bihi an yastawliya almuslimuuna ala bilaadil kufri fa yaksura at tasarri fa yakoona waladul amati min sayidiha bi mansilati sayidiha li sharafihi bi abihi. Bu njëkk ba ñeen ñi dañ ne mooy jullit ñi not yéefar yi daal ci jële ay jébéer yu bare bari muy ay jaamu jigéen am cay doom. Xam nga nag buñ ci amee doom, doom ja moom moo baayam bi ko jur ñooyam ay sang lañu. Mel ne kon léegi doom jooju wëlbatiku na ci sangub yaayam, ndax yaayam moom jaam la te moom doom ji moom gor la, sang la. Wa ala hadha fallazi yakunu min ashrati saahati istilaa'u almuslimina ala almushrikina wa kasratul futuhi wa tasarri. Boo toppee loolu kon day mel ni bokk na ci màndarga bis penc jullit ñi ëpp doole yéefar yi ubbi béréb yu bare bare wut ci ay taara yu bare bare. Wa qiila ma'naahu an tafsuda ahwaalu nnaasi xataa yabiha assaadatu ummahaati awlaadihim wa yakthura taradduduhunna fi aydil mushtarina fa rubbama ishtaraaha waladuha wala yashhuru bidhalika. Kon fa ala hadha allati yakunu min ashraati saaha ghalabatul jahri bi tahrimi bayhihinna. Am ñu ne buñu àggee ca yooyu jamono dañu mujj umpale lislaam ba kenn du xamati ne bu amee jaam bu jigéen bu xas amee moom doom sañatoo koo jaay ndax umu walat la. Su ko defee nag nga xam ne doomu jaam bu jigéen bi mën naa wëlbati ko jënd sax léegi yaayam te du ko yëg. Mu ne nag loola kon am lu ko firee noonu. Waqiila ma anaahu am na boo xam ne moo ci mujj mu ne ay yaksura al xuquuqu fil awlaadi fa yuxaamila al waladu ummahu muhaamalata sayyidi amatahu min al ihanati wa sabbi. Maanaam mujj bi mooy daa wax ne dañu dema dem ba mujj doom yëpp maase ci ñàkk sàmm àqi waajur, xam ne li mujj xale bi day jëflante yaayam mel ne moom mooy sang bi yaayam mooy jaam bi. Bokk na ci màndarga yi wa antara nga gis alxufaata way fandaañu ña, maanaam ña solul ay dàll, alxuraata ña di way rafle, alxaalata ña di way ñàkk, riha ashaa'i ña di way sàmm gàtt ya, yatataawaloona ñuy sutante fil bunyaani ci tabax. Bokk na ci màndarga bis penc nga dema dem ba nga xam ne ña nga xamoon ñu dëkk ci àll ba di sàmm ka dëkk ci néegi ñax yi wëlbatiku Àdduna soppiku ba ñuy sutanteeg ñu ci des ay tabax, maanaam bokk ci tabax ñëpp tabax xew-xew ba nga xam ne daal ñu ko dawul def sax dañ koy def. Waaw, loolu ba tey mu ne bokk na ci mandargay bis penc. Moo tax saraa bi wax naa wa fil xadiisi karaahatu ma laa tadduxu alxaajatu ilayhi min tatwiril binaayi wa tashyidihi. Maanaam bokk na ci li ñu sib di tabax di wéy tabax yoo xam ne yitte ji demee ci noonu aajowuñ ko ci di ko jariñoo. Wa qad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala yujaru ibnu aadama fi kulli shay'in illa ma wadaxahu fi hadha turaabi. Maanaam doomi aadama des na ko fay tuyaaba ci lépp lu mu def lu may lu mu def ci suuf si te mënoon naa ñàkk amutoon njariñ li tabax moom yooyu. Wa maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walam yada xajaran xala xajar wala labinatan xala labina ay lam yushayid binaahu wala tawalahu wala ta'annaqa fihi. Yonent bi ne nekk ne àdduna ba génn mësta teg aw doj ci kaw moroom ma, mësta teg ab mool ci kaw mool, mësta jéem a yëkkat daal tabax bu jëm kaw bu ñu yéem a ko rafetlu. Foofu nag la ki doon laaj yonent bi taxaw su man talaxa topp mu boy, topp mu boy mooy topp mu dem rek. Fa la bis ma sax ma li yéen ab diir sama xaal topp mu ne ma yaa Umar yoo Umar atadri ndax da nga xam mani saailu ana kuy aji laaj jooju? Qultu mu ne ko allahu yàlla wa rasuluhu ak ku yonenteem alamu ñoo xam dëgg-dëgg. Xaala mu ne ma fa innahu naka moom jibrilu jibril la ataakum dikkal na leen yuallimukum di leen jàngal diinakum seen diine.
Maanaam gannaaw ba waajoojee dafa daal di dem. Nee na yonent bi ci bopp nag Omar mooy wax, yonent bi ci boppam moo jekki-jekki ne ma Omar xam nga kooko? Nee ma ne ko ah yàlla ab yonenteem ñoom ñoo xam kookum doon. Mu ne ma kooku day Jibril la, daa ñëwee noonu ci anam googu rek bëgg leen xamal seen diine, ñëwee ñëwew kuy laaj ñu koy tontu, waaye Jibril la.
Alxadiisu li mooy hadiis bi athaalis bi aj ñetteel xan abi abdirahmaani abdillahi ibni Umar ibni alxataab radiyallahu taala anhuma qaala mu ne sami'tu déggoon naa rasulallahi yonent bi yàlla wa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ne buniya tabaxeef na al islaamu lislaam xalaa xamsin ci juróom te shahaadati an mooy seere naka lay mbir moo di laa ilaaha amul benn buur illallah ndara yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad rasulullahi ndawul yàlla wa iqaami salaati ak taxawal julli wa itaayi zakaati ak joxe asaka wa xajjil bayt ak aj kaaba ga wa sawmi ramadan ak woor ramadan. Rawaahul buxaariyu wa muslimun. Hadiisu ñetteel bi ki ñi dàkkantale Abu Abdirahman te mu tudd Abdullah ibni Omar, xam ne Omar Xataab moo ko jur. Yàlla yàlla boole gërëm moom Omar ak doom ji tudd Abdullahi moo tax mën a xan xuma moom moo wax ne dégg naa ci yonente bi mu ne lislaam nañ koo tabax ci kaw juróomi ponk yii, mooy seere ci sa làmmiñ ne yàlla rek mooy buur te Muhammad ndawam la lu mu yónni muy benn, ak taxawal julli juróom muy ñaar, ak natt asaka bu la waree muy ñett, ak aj kaaba ga bu la waree muy ñeent. Dafa mujj nag ci tegale boobu moom weeru koor muy juróom.
Rawaahul Buxaariyu wa Muslimun, maanaam hadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Alxadiisu arrabiu nga ñëw ci hadiisu ñeenteel bi. Xan abi Abdirahmaani Abdillahi ibni Mas'uudin radiyallahu taala anhu qaala mu ne xaddasanaa nettali nanu rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoote moom assaadiqu mooy aji dëggal ja almasduuqu jadi juñu dëggalal.
Ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yujmaxu def na boole xalquhu bindam ba fii batni ummihi ci biir bi yaayam arbaxina 40 yawman ci bis, arbaxina 40 yawman ci fan, nutfatan muy ab toqinu man yu suma yakkoonu topp dana nekk xalaqatan di aw lumbu misla zalika kem loolee, suma yakkoonu topp dana nekk mudxatan di aw dog misla zalika kem loolee, suma yursalu topp def na yónni ilayhi jëme ci moom almalaku malaaka fa yanfaxu te mu wal fii ci moom arruuxa rooga wa yu'maru te def ko digal bi arbaxi kalimaatin ci ñeenti baat bi kat bi risqihi ci bind wërsëgam wa ajalihi akub àppam wa xamalihi ak jëfam wa shaqiyun ak ndax aji texee di la aw saa'idun wala aji texe la.
Maanaam Abdullah ibn Mas'ud dafa nettali ne
Yonante bi mas na leen wax ne leen kenn ci yéen de bu ko yàllay sàkk, li ci jëkk mooy mu doon toqinu man yu bu tas ci biirub yaayam. Dana nekk nag toqin boobee tas ci biirub yaayam diir bu toll ni 40 fan. Gannaaw bu amee 40 fan nag yàlla boole ko ci biirub yaay ja mu daal di nekk lumbu deret. Dana sax nekk lumbu deret ci biirub yaayam ba tey lu mat 40 fan. Su 40 fan yooyu matee yàlla soppi ko dogu yàpp. Dana sax itam nekk dogu yàpp ba tey 40 fan. Xam nga bu dee yetti 40 nag, su boobaa kon léegi mu daal doon 4 weer. Bu doonee 4 weer nag foofu la yàlla yebale nee na malaaka mu daal di ëf ruuga ca kookee ci jëmm joojee. Su ko defee nag yàlla digal malaaka ma ñeenti baat yii ne ko bindal wërsëgam, bindal ab àppam na mu war a toll, bindal jëfam, bindal ndax kuy texee di la wala kuy texe la. Xam ne yent yi moom wërsëgam, ab àppam, jëfam, ndax kuy texe la am kuy texee di yépp moom booba la ko malaaka may bind. Mu ne nag fa wallaahi giñ naa ci yàlla ëllësi ma nga xam ne laa ilaaha amul benn buur xayruhu budul moom, inna ahadakum naka kenn ci yéen la ya'malu dina jëfe bi xamali ahlil jannati ci jëfi waa àjjana, xataa maa yakoonu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante àjjana illaa diraahun ndare ab xasab, fa yasbiqu te jiitu alayhi ci moom alkitaabu téere ba mooy mbindum yàlla ma, fa ya'malu te muy jëfe bi xamali ahli naari ci jëfi waa safara, fa yadxuluhaa te mu koy dugg. Wa inna ahadakum naka kenn ci yéen la ya'malu dana jëfe bi xamali ahli naari ci jëfi waa safara, xataa maa yakoonu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak diggante safara illaa diraahun ndare ab xasab, fa yasbiqu te jiitu alayhi ci moom alkitaabu téere ba mooy la yàlla bindan ci moom, fa ya'malu te muy jëfe bi xamali ahlil jannati ci jëfi waa àjjana, fa yadxuluhaa te mu koy dugg. Rawaahul Buxaari wa Muslimun. Bi yonent bi waxee da caa teg ne waat na ci yàlla mi nga xam ne moom rek ay buur, kenn ci doomi aadama yi danay jëf jëfi waa àjjana ba digganteem ak àjjana lu toll ni xasab képp des ca, fekk yàlla da ko bindoon mbokk ci waa safara, wëlbatiku daal jëf jëfi waa safara daal dem safara, ndax loolu yàlla bindoon. Kay itam ne kenn ci yéen mën na jëf jëfi waa safara, mel ne ku nar a texee di dem ba ci mujj rek digganteem ak àjjana, digganteem ak safara daanaka tuutee tee mu dem ca, waaye fekk la yàlla naroon ci moom mooy texe, wëlbatiku jëf jëfi waa àjjana daal dem àjjana. Hadiisu alxaamisu xan ummil mu'miniina jële ci ndey way gëm ñi, mu tuddee kenn ummul mu'miniin daa fekk mu bokk ci soxna yonante bi, ummi Abdillahi kay ndey Abdillahi, Aïchata te mooy Aïcha radiyallahu anha, yàlla na ko yàlla doon gërëm. Xaalat waxoon na ne xaala wax na rasulullahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man ahdasa ku sos fi amrinaa ci sunu mbir haada mile maa loo xam ne laysa minhu déet mu ci bokk boo kon moom raddun ak delloo lay doon ca moom. Waaw, hadis boobu nee na hadis bu ëmb lu yaatu la, ndax da ne yonent bi nee na su mbir mii ku ci bëgg a boole lu ci bokkut doo ko ci mën a boole, des la koy delloo, mooy ku ci bëgg a boole lu ci bokkut it yàlla du ko nangoo.
Maanaam net li ba njëkk andi man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, kooku moom rawaahul Buxaari wa Muslimun, kooku Buxaari Muslim ñoom ñëpp ñoo ko nettali. Wa fi riwaayatin li muslimin, am na riwaaya boo xam ne moom Muslim rek moo ko nettali, mooy man xamila ku jëf xamalan jëf laysa alayhi joj dit mi nekk ci moom amruna sunu mbir mbaa bokk sunu ndigal, foofu moom jëf joojee raddun ak delloo la. Nettali bu ñaareel bi ak bu jëkk bi ñoo bokk ay maanaa, maanaam koo xam ne jëf jëf joo xam ne bokkul ci li yonent bi indi jële ca boroomam, na xam ne kon loola deesu ko nangu. Alxadiisu assaadisu an abi abdillahi an-Nu'maan ibni Bashirin radiyallahu anhuma qaala mu ne sami'tu déggoon naa rasulallahi yonent bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu muy wax ne
innal xalaala naka aji dagan bayyinun aji bir la, wa innal xaraama naka aji araam itam bayyinun aji bir la, bir mooy leer.
Wa baynahuma te nekk na seen diggante umuurun ay mbir mushtabihaatun yu di way lënt, laa ya'lamuhunna yoo xam ne du leen xam kathirun ñu bari minan naas ci nit ñi. Faman ittaqaa koo xam ne wattandiku na ashubuhaati lënt ya, faqad istabraa kon set na li diinihi ñeel diineem, wala itam setal na, wala sàkku naa setal li diinihi ñeel diineem wa irdihi akub deram. Wa man waqaxa ku tàbbi fi shubuhaati ci lënt ya, waqaxa kon tàbbi na fil xaraami ci aji araam, mbaa jege naa tàbbi boog ci lu araam. Karraahi niki aji sàmm yarxaa mbir moom day sàmm xawlal ximaa ci li wër kaaraangel buur, kooku yoosiku dana jege, dana xaw mooy dana jege ay yartaxa mu for fii ci moom. Am na itam buy def ay yàqaxa mu tàbbi fii ci moom.
Te alaa yëgal wa inna li kulli malikin naka ñeel na bépp buur ximan kaaraange. Alaa yëgal wa inna ximallaahi naka kaaraangel yàlla maxaarimuhu moo di yemu araamal. Mu ne jële nañ ci ku ñu dàkkentale Abu Abdillah mu tudd an-Nu'maan ibnu Bashir, mu ne dégg na yonante bi wax ne am na yu yàlla daganal yoo xam ne